Moom la ñu nommé meilleur humoriste de l'Afrique.
Moom Kouthia.
Moom Kouthia, yal na ko ndam bi jig.
Ah, très bien, Kouthia.
Donc muy nit ku baax boo xam ne franchement dina génne stress bu bari ci Sénégalais yi.
Samba Sine. Samba Sine.
Ba pare di may émission bi ku ñuy wax Aïssata Sall, moom mi ngi Los Angeles, mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Du raté émission bi.
Aïssatou Los Angeles.
Ak Daouda Ciss Espagne. Sans compter Mami Diouf.
Daouda Ciss Espagne.
Mami Diouf nee na moom père la bëgg.
Mami Diouf. Diouf.
Moom mi ngi dëkk fii Grand Dakar.
Ndeysaan, Mami Diouf kooku nag Gelawaar la. Diouf la sant.
Diouf la sant.
Waaw, moom. ñoom
Bul dugg seen kër maam, dimbale ma.
Doon Doom si Koto ndeysaan.
Doon doom ci
rek papa.
Koto bi génn àdduna.
Joseph Koto benn.
Waaw, daf ko bëggoon ndeysaan.
Ndeysaan. Man nag Koto maa ngi ko daan gis BSK. Banque Sénégalo-Koweïtienne.
Fa la nekkoon. Koweïtienne bu yàgg.
Ci Omar kii le teint clair bi nekkoon kiiwu gendarme, dirigeant gendarme. Omar comment?
Omar si Omar Seck.
Omar Seck.
Yaa.
Waaw, ci Omar Seck la.
Donc denc nañ ko démb. Franchement di remercier waa Sicap yëpp si seen teewaay, di leen nuyu waa Sicap et puis di ñaan Yàlla yal na Yàlla def
El Hadj Maodo Malick Sy Sori ma nga foon.
Jërëjëf Ben, kontaan nañu.
Yal na Yàlla def jàmm Sénégal ah.
Sori ma nga foon, El Hadj Maodo Malick Sy.
Merci, sûrement.
Ah waay.
Souri mi ngi dund.
Sori, El Hadj Maodo Malick Sy Sori.
Ayca.
Xamoo ko bu gendarme.
Jàpp ci rek.
Non, damay laaj ndax Souri mi ngi dund.
Su laay la yow tamit ba papa yi bigoo Sóoree ngi fii di dund.
Ah, kon may gudd fan.
Yàlla na gudd fan ci barke Borom Touba. El Hadj Maodo Malick Sy Sori.
Ah.
Joyeux anniversaire bi ngeen souhaité Maïmouna, ñu nekk ay jigéen yu baax. Comme ni ma la ko ñaanee émission passée, parce que dama jógee tamit événement te ay doomu aadama jàpp si, war na ma toog ci télé remercier leen. Commencer par l'association des veuves du Sénégal. Ñu def délégation ñëw. Waa Coubalan Casamance la ñu jógee, comme ni ngeen ko gisee, ñoom ñoo ubbi événement bi.
Ñoom Adama Sarr.
Waaw, ñoom Adama Sarr, waa Coubalan Casamance la ñu jógee. Xam naa ne su fekkee ne sama xel fattu na, dina ñëwaat, mais ku mel ni Jiba Jela, Bambali Seck, Age Best, Ngaaka Blindé, Kan Diallo Wema, Demba Guissé, Elzo, El Maestro, Diaw Diop, Adam Sène, Authentique, Pagaye ak Pa Madien.
Sama doom ji. Sama doom ji. Ki ma may euro bi, ki ma may euro bi.
Mais ñu noté aussi que waa
Mu remercier, sinon elle va se perdre.
Mame Balla.
Laisse-la faire ngir Yàlla.
Mame Balla.
Voilà.
Comme ça ñu mën a dem.
Waaw, Mame Balla wax nañ ci émission passée ak waa Subatel, nga xam ne ñoom Sidi Diop ak ñoom Bass Thioung, ñoom ñëpp a ànd. Ñiñ fi lim yëpp nekk artistes yoo xam ne Sophie mën nañ ne fayuñu leen dara dara dara, te ñëw nañu bégal xale yi. Ils ont prêté leur voix ci bonne cause. Donc émission tey bi may naa ko artistes yooyu yëpp ñëwoon ci Nuit du social. Di leen ñaanal Yàlla gudd fan bu ànd ak weer. Xale yëpp kontaan nañ. Bonsoir à tout le monde.
Ayca, kontaan nañ bu baax a baax Guèye. Bonsoir Prosper.
Bonsoir madame Diallo.
Tout se passe bien?
Alhamdulilah. Alhamdulilahi rabbil alamin, allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim.
Naka sa gàmmu?
Waaw, sant nañ bu baax, wax dëgg Yàlla. Di ko bégee. Xam nga guddi googu moom guddi spécial la. Ñëw na.
Sa guddi la de.
Ñi dem si jàngee di miime.
Waaw, sant nañ si bu baax, wax dëgg Yàlla.
Mu ne?
Loolu moom luñ ci def rek xeeb nañ ko.
Am fros.
N'est-ce pas? Ñëw na. Barkeelu nañ ci. Dem na, bu ñëwee déwén Yàlla nañu fekk.
Amiin yaa Wuyul benn,
Bu ñu fekkee Yàlla nañ ko tal. Ci barke Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Sama benn sœur demoon gàmmu quoi, yónnee ma vidéo di miime rek. Gars yi di way di jàng, moom muy miime rek.
Dem na, moom demul di.
Jarul miime.
Sëriñ ba demoon.
Alhamdulilah rabbi alamin.
Non.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Waaye yow jàng waxuma la lool daa ma ne jànguy foor yooyu moom dafa taxaw di miime rek ak grand boubou.
Ba bër set sax gàmmu la. Jaru ko.
Waaw, baax na.
Mi ngi di may envoyé kii di may kii.
Sant Yàlla, julli ci yéen te ba bër set rek gàmmu la.
Baax.
Moom demul fenn ndeysaan.
Voilà.
Li ko met kenn teg ko ba ñun dañoo gàmm ba mu neex dund ko tranquille.
Ki américain la. Américain la.
Yow nga toog bu dee toogal rek yow ñu ñaan
Américain la.
Non, man amitié laa gàmmu.
dañu ñaanal la, dañoo ñaanal.
Yow sa digg ak Yàlla.
Seen kër la nekkoon.
Bisu gàmm gi jàpp nga ba set daal di sol sa kii bi.
Mi ngi woon kër. Loolu mën naa ne, waaye mi ngi woon këram.
Dama koy laaj ndax jàpp nga ba set sol sa xaftaan bi di fanaanee julli ba bët set. Sa digg ak Yàlla.
Léegi xam nga lu ñuy def yow.
Dama lay laaj, non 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 non, wuyu ma.
Ku nekk na réciter benn saar. Kaay.
Dama ne.
Non.
Dama ne ndax yow
Kaay rek parce que yow.
Mi ngi waaj a neex nag.
Laajal leen ma ko, est-ce que def na loolu?
Yow père, man ngay laaj.
Non, dama ne waxuma la loolu, laajuma la.
Yow ama yetta gi ngay
Naa fekk ah.
Non.
dafa sori sax ci père.
Ah, waxuma la loolu. Dama la ne kii.
Joxal père, yow père, joxal ma ko Fatiha bu
Non, defal ndànk. Yow nga ne.
Fatiha bu diib rek.
Non, eh so.
Fatiha bu diib.
Waxuma loolu.
Nga ne man ma sol.
Fanaane ngaa julli.
Dafa naa julli.
Ndax fanaane ngaa julli ba bët set, loolu la kii laajal ma ko ndax loolu mën na.
Waa léegi yow lu tax loolu.
Laajal ma ko.
Man ngay laaj loolu père.
Ndax da ngaa taxaw daal di wax ne kii di miime, kooku di miime moo la tane. Moo la tane. Nan dem, on passe, on roule. On roule. Laajuma la, on roule.
Oui.
Waaw, on roule.
Évidemment.
Waaw, Sophia Diatta ne la.
Ka wax ne la laajuma la on roule. Baax na ci yow, c'est bien envoyé.
Waaw. Non,
Bonsoir Serge, comment
Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi nekk ci plateau bi yëpp. Di sant sama borom bu baax. Di sant Serigne Touba bu baax a baax.
Jërëjëf waay.
Di ñaanal Cheikh Mountakha, yàlla na fi yàgg.
Est-ce que yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin yaa rabbi.
Ma profité rek ci occasion bi, jot naa ko def ci réseau yi, mais maa ngi soogaa ñëw si télé boobu ba léegi. Di leen di masaw yéen waa Sen TV, di masaw borom kër gi, di masaw waa kër gi yëpp.
Ma àndaaleel nga ñu dara kon.
Ah, su ma ko yoroon vraiment dinaa ko indaale, waaye indaaleel naa leen sama soutien, indaaleel naa leen sama kaddu.
Yor nga ko. Serge. Serge.
Te incha allah fu ngeen taxaw jàpp leen ni
Serge am na xaalis de. Serge am na xaalis de bu bëri sax. Waaw kay.
Man fii Sophie laay jël comme seede, moom xam na ni aw ma xaalis.
Waa ana Tamsir
Non, Serge la am na xaalis bu bëri, man xam naa si
Sophie seedeel
Mais Tamsir
dara.
seedeel ma rek ngir Yàlla, yow xam nga ni amuma xaalis.
Xaw ma ne Serge yooyu yëpp daf koy def.
Serge kon sama dëkk ba Serge.
Waaw de.
Am nga xaalis.
Sophie, dimbali ma yow it, yaa fi sama mbokk.
Ah, na wax ah.
Bàyyi leen.
Laay, Serge liggéeykat la.
En tout cas
Jamono jii ñu toll moom koo ne am na
Xam naa si dara. Non, am na xaalis.
En tout cas jàpp leen ne seen
Kii xaalisam du ko doxantoo de.
Ah, doxal
naqar bi am ci kër gi.
Ah oui, ça fait plaisir.
Maag yéen ak maag yéen a ko bokk et puis yàlla na Yàlla tàppewaat xol yi ba
Dañ koy tooñ.
Amiin.
incha allah seen compte yooyu ñu tëj ñu tijjiwaat ko, solution am si bu soobee Yàlla, barke borom Touba.
Jërëjëf. Yàlla baax na, Yàlla mën na ko, Yàlla ko Yàlla def. Ay ca papa, xale yi nee nañ on roule, thème bi lan la tey?
Waaw. Mais Sophie, ana colonel Bass?
On roule laa la wax de.
Ba colonel Bass
Yow affaire yow ñi ngay laajte ni yëpp pour lan la?
Ba colonel Bass.
Yow yaa ngi laajte ay borom tur rek.
Bu colonel Bass.
Continue.
Ba colonel Bass.
On roule, colonel Bass.
Ba colonel.
Papa.
Ba colonel Bass bu velouté, maa ngi koy nuyu bu baax bu baax a baax.
Waaw.
Serge, ñu ngi jëm foo xam ne fu xaw a doy waar la.
Ak bu yaasee daal ñëw.
Ndax doon na ne entre délaissement et négligence de la famille, def deux points, daal ne un phénomène des temps modernes. Des temps modernes. Ba pas des siècles passés, mais des temps modernes. Actuellement, xam nga moom c'est un moderne. Waaw, vous êtes des modernes. Man je suis un traditionnaliste, mais un phénomène des temps modernes. Alhamdulilah rabbil alamina, bin ma ko jiiñul, man bokkuma ci, man je ne suis pas moderne. Moderne yi léegi micro-ondes moo am, waaw, ay four moom moo am, léegi ay téléphone moo am. Bu njëkk ba amuloon, lettre rek ngay bind daal di posté mu dem, xamaguñu kañ lay egg. Loolu moo amoon, bind bataaxal yeble mu dem, loolu moo amoon suñuy jamono. Ñu ne ci diggante yëgadi, maanaam yëgadi, léeg-léeg nga gis nit ñu ne ah kii ak a yëgadi, yëgul dara ci boppam, wala néewal néewal lool lëf ñëw nga ne ah lii de jarta kii, daal di bàyyi ba mu jur jëye joo xam ne jëye ju rëy a rëy lay doon, joo xam ne day ëpp ay loxo, joo xam ne addinaay jóg te mënoon nga koo fànq. Léeg-léeg nga ba sa doom lëf ne këtit, nga teg cin bëgg a daw dugg ci biir toilette bi di fa wuyu téléphone wala yaa xam loo fay def ba cin la tàkk, te yaa ngi yor ab parental boo xam ne mi ngi raam raam ba yóotu cin la, diw gi wa kii diw ga wala ñulug ba daal di war a ñu ko ci kawam, mu lakk ba ñor, nga génn yuuxu, nga daw yenu op yóbbu hôpital, nu dem urgence, nu laaj la lan moo def nii xale bi. Nga taxaw ne waaw waaw, man maa ko yoroon sama loxo nii, dégg nga, romb cin li fekk ma ñulug ba muy wañax, dégg nga, ni ne ndekete man gisuma ko, ndeke sama tànk daal dina koy fël. Médecin yi la gën a xam ne waxuloo dëgg, ñoo la gën a xam ne waxuloo dëgg. C'est par négligence ou par délaissement, bàyyeeku wala nga négliger xale bi, yëgadi àdduna di xool ba mu raam ba xëcc cin li mu war a ngi ko ci kawam. Yor gu ne di fóot, teg saabu bi, teg lépp, daal di koy won ginnaaw, dem di wuyu téléphone wala nekk ci téléphone bi, yaa xam fooy dugg, wala di WhatsApp. Mu raama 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 raam ba ñëw, ndax day gis ngay yor mbuusum soow léeg-léeg di ko xóoyal di ko joxe, wala gune moom xam na mbuusum soow ak nu mu mën a toll. Mu raam ba dem fa mu nekk, jël mbuus ma yëkkati sex, yaakaar ne am soow la, fekk xeme la. Soo demee hôpital fële pédiatrie, fekk fa ay gune yi naan xeme yoo xam ne après seen pour day rétrécir ba gutu ndox sax dootu ci xaj.
Ak eau de javel.
Xeme su ko gune naanee, demal pédiatrie, put gi day rétrécir, sew Ba toq ndox sax dootu ci xaj ndax xeme bee mel noonu. Day rey put gi. Wala mu naan eau de javel. Naan eau de javel. Wala foos bu nekk ci digg kër gi, ñu négligé, borom kër gi négligé. Ubbuñu ko, defuñu ci dara, ñuy débouché ba pare bàyyi ko, delloowuñ ci couvercle bi, nu bàyyi ci kaw. Gone gi raam ba ne cumbux ci foos bi. Ñuy xëy di wër, di xëy di wër, di xëy di wër, suba ba ngoon duñu ko gis.
Ndeysaan.
Léeg-léeg ñu xool daal di rek gis ko muy tëbb ci biir foos bi. Ñu ne délaissement ak négligence. Yor sa doom bàyyi ko mu dem ba ci micro-ondes bi dugal ci loxoom, lakk-lakk bu rëy. Wala nga teg ko ci digg ëtt bi. Lëf xew nu ba xëy ñuy daw daal di koy joggi mu damm, moom ci boppam mu damm. Wala yow mi ndeyam nga téye ko, au lieu nga toog turbee ko, nga dem liggéeyi daal di koy bàyyi nu wuutu la ci moom.
On parle de la
Mu génn raam taxaw ci buntu kër gi, ñu ne ko coppet mu dem. Ba léegi dootoo gis sa doom. Fu nekk di nga fa wër, fu ne di nga fa taxaw, fu ne di nga fa dugg, waaye sabab sa soo ko xoolee, soo xoolee la ko sabab ci yow la jógee.
Dëgg la.
Ndax gune ci ginnaaw ndeyam wala nga tëj ci kër gi, bu mu génn, bu mu errer, bu mu traîner. Waaw, mais nga bàyyi muy raam ba génn ci biti doon perantal su ndaw, mënta wax, di jàng dox, génn fekk am na koo xam ne itte woon a gune gu ndaw ci lu mu mën a doon, moo xam muy fétiche, moo xam lu mu mën a doon, gis ko ne ko coppet daal di ko yóbbu. Loolu la bëggoon. Te gune mënta taxaw ne kii du sama ndey, mënta taxaw ne kii juruma, mënta taxaw ne fan nan ma jëmee, mënta taxaw ne kii daf may sàcc. Gune mënu koo wax. Am na gune yoo xam ne sax soo leen bootee sax bàppa leen sax, soo leen tàpp tàppalee nu nelaw seen ginnaaw, ndax tàmmunu boot.
Ñu noppi. Dëgg la.
Te boot dafa neex. Nga mettre ko à califourchon sur le dos de sa mère. Musu koo mos, kenn musu koo boot. Jigéen yor sa doom musoo koo boot. Tu n'as jamais mis l'enfant à califourchon sur le dos de sa mère. Jamais. Am nga pare sax mënoo ko. Am na gone yu juddu ba toll ni sax amuñu mbootaay. Mbootu amuñu ko. Amuñu mbootu, xamuñu ko, tàmmuñu ko. Gone danga ko naan ratt ci ginnaaw ndeyam balaa timis a jot. Tàmm ab bootaay. Mais soo bootee nag sa dënn day yàngee ko, da ngay commencer perte kii forme ak yooyu. Dootoo rafet. Su dee tuba yi ngay sol dootu kii, am na nu muy demee dootoo ko mën. Nit sax mënta boot ba pare di sol tubay ak yooyu dafa jékkut. Tu préfères bàyyi ko pour mën a solu col gi ak say ween yi nga xam ne mooy kiiw ak yooyu, moom moo la gënal gone gi. Te gone gi mooy ëllëg.
Mais boot, est-ce que reyul ay xale?
Ah, ndax boot?
Reyul xale.
Ndax boot day rey xale?
Ndax amul ay xale yu ci fat?
Ay xale yu ci fat musuma koo dégg de. Donc koo boot ba mu dee, ah xanaa lenn boot na ko dem dugg ci ab buuxante wala tàncante boo xam ne
Non, boot na ko, jël kii bi yëkkati
Wala takk ba dëgër. Peut-être takk ba dëgër.
jël
ko, xale bi étouffé fa ba dee.
étouffé ba dee. Non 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 non,
Si sa ginnaaw.
Sa ginnaaw.
sa ginnaaw déedéet. Gune kay toll na sax foo xam ne sax soo leen bootee sax day neex ci ñoom ba doon sa ndantal. Doo gis gune yu ñuy boot ñu naan nii
C'est vrai, sànni seen
Dañuy sànni bopp.
di foot wax di sa ndantal
bopp yi, dëgg la.
Ñun ñëpp de.
sànni seen kii ca ginnaaw. Day fekk nga yeew koog mbootu ba mu dëgër. Mais ñii bootatunu, waxuma ak ñoom, man waxuma ak yéen ndax bootatu leen.
Mais si ñu ngi boot.
Waay waay bootatunu, waay yow ñan ñoo fi boot?
Xale yi ñi fi ñu am seen doom, ñu am seen doom.
Waay yan xale? Gan gune fii boot? Ndey yi ñooy boot ak maam yi. Gune yi bootalu la kenn de.
Ndey kay jànq yi. Non, xale yaa ngi boot fii ba léegi di liggéey.
Waaw, ah ak jànq yi ñooy boot. Waaw, te doonuy boot te duñu bootee mbootu. Léeg-léeg gune jógee ci kaw fekk ndeyam dem liggéeyi ne dal daanu ci suuf daal di daanoo ginnaaw. Nu jël xale bi daa koy muy jooy suba ba ngoon, kenn du xam lan la. Nga ñëw nu nëbb la ko, nu nëbb la ko muy onk rek.
Amoon na seen temps.
Ah lan?
Seen temps amoon na. Xale bu daanu ñu nëbb ko.
Waaw, da loolu laa la wax, dama ne par négligence.
Teen daan sax tane na.
C'est par négligence. Léeg-léeg xale di raam ci escalier yi supp jaleñ jóge ci kaw di supp jaleñ di wàcc di bëri mu tax du mën a téye boppam.
Ñoom teen la xale daan daal.
Gune da koy def te fekk ndeyam a sàggan ak yeneen yoo xam ne su ndeyam ba ci biir su waxtaan bi jollee am na càggante goo xam ne sax
Jërëjëf papa. Nga ñëw ci
Kon ñii xëccatuñu nen ñandaxitu xale.
wuucu.
ñii laa ila am na ñoo xam ne seen doom dina opp feebar, ñu koy négliger ci kër gi, di ko négliger ci kër gi, di ko seetaan ba nga xam ne nit ñee jóg yuuxu fëgg seen gémmiñ daal ne jóg jot na, ñu soog a jot daw ba muy dem urgence fekk mënatul ci dara.
Ah.
Urgence mënatu ci dara dara dara. Fu ñu ko yóbbu réa, fan nañ ko yóbbu? Te kat ci lu ndaw la commencé woon loo xam ne su eggoon rek mën nañ ko réanimer.
Gune gi fatt wala kii nga war a sex bakkan bi, muucu ko ba mu génn yàbbi, muucuwaat ba mu génn yàbbi. Am na ñu ko seexlu. Ñoom am na ñu ko seexlu. Ñoom gune yi ñii, waxuma ak ñoom. Man ñii nouvelle génération bi, awma ak ñoom affaire, waxuma ak ñoom lenn.
Père, nouvelle génération bi dañ koy def. Safia su nouvelle génération bi la bokk, daf koy def. Sophie Gueye daf koy def. Day muucu doomam bu si. Lan la?
Ay Aminata Zahra, ndax dina mot, dina mos bootaay ba fajar.
Man gis naa ko.
Waay waay, Demba dugg.
Non mais yow père, Mais père, defal naa.
Demba jullit la de. Dama ne.
Waaw, mais pourquoi ça?
Aminata Zahra du mos Ab bootaay.
Lu tax? Non, attends.
Maanaam di ko baafa di.
Ay, arrête. Man ma dem kër Safia ñaata yoon mu koy boot.
Maa la gën a dem kër.
Déedéet, ma koy boot.
Man la gune yi gën a miin ka yow.
Seen temps de.
Man la gune yi gën a miin ka yow.
Soo ba pare nga yegg.
Eh, yow laay waxal. Aminata Zahra maa kii kan la gën a miin?
Papa, yow li nga xam sama bi sax man xaw ma ko.
Xaw ma dara sa vie, mais xam naa rek, xam naa ne ab tubaab.
Papa, yow waxal rek, yow waxal rek.
Dama ne Aminata Zahra, man ak kii kan la gën a miin?
Loo wax rek loolu.
Su ma génnee mu taxaw kii daan ne Père Mbaye Ngoné, ah Aminata Zahra, n'est-ce pas?
Dëgg la.
Je suis le plus connu.
Léegi nga ne yaayam di def yooyu.
Mais benn xam na ni man damay boot sax Matin.
Billaahi. Day boot chaque fois ba 3 heures du matin.
Damay wàcc di boot. Di bambaane ba mu nelaw ma tëdd.
Aminata Zahra ne gune googoo yaayam nu mu tudd?
Mais papa, En fait boot sax moo gën a noppale
Dama ne gune googoo yaayam nu mu ba yaayam, ay waay, tur yi waay kii.
Doo ko xam de, toogal.
Waaw, bien bon, mais su ma xamul.
Kaay toog, papa.
Su ma xamul, ma xam Insa. Waaw, ma xam Insa ak Aminata Zahra.
Waaw, léegi papa.
Sa ndey mooy kooku des ak yow foofu.
Papa.
Fall.
Papa. Léegi mën na noo continuer.
Allez-y, continuez.
Nga bàyyi sama waa kër yi ngay lim. Xam nga man lim ma seen waa kër.
Wallaay.
Boo limaatee suñu waa kër, ma lim seen waa kër yëpp.
Waaw.
Defaat ko rek yow léegi.
Waaw, dootuma ko def, waaw, dootuma ko def.
Booy lim seen sama waa kër, ma lim seen
Waaw, d'accord, mais xam naa ne Ngoné Sow yaayam de.
Sophie, on parle de délaissement, de négligence côté famille. Parce que bu ñu seetloo, la fois passée, on avait annoncé de faire un thème ci négligence yi nga xam dafa am ci hôpitaux yi par rapport.